Bismillah, barke Maam Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen balu àq. Jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yim naal mu àggale ko ak yeneen te ànd ko taalibe yi. Di ci teg Sëriñ Sidi Mbakke mi nga xam ni teew na fi, di njabootu Cheikh Abdul Xaadir. Di ci teg Sëriñ Maam Thierno Mbakke mi nga xam ni mooy bokk ci njabootu Sëriñ Mouhamadou Mountakha, te mu teew si woon fi ci bisu xasida bi, mu yabaloon ko fi. Bi lii amee mu wax ne du dem mukk te teew siwu fi, ndax bokk na ci farata yi, ak sëriñ Maam Balla ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi, xëy na des na ci dikkaat, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne nag teew nañ ci barab bi, ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo teew si te xëy na xat-xati jamono tax na teew si wuñu fi, wala boog ñi fi teew xamal leen ni ñun ñi fay teew ñoo teewaaleel ñépp, koo xam ne tamit mënoo dikk. Wax ji nag du bari, dañu wax rek ni alhamdulilahi rabbil alamina, ndax li ñu fi dagale mën nañ ko tuddee aw na xar, mënees na ko tuddee lu metti, waaye nag ñépp dañuy xam ne dogalu suñu borom la. Te it Sëriñ Bàmba mii nga xam ni bàyyi koo na fi, jàpp naa ni ak mujjam rafet na, te yaakaar naa jullit bu nekk mujj rafet ngay ñaan, ndax yenn ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa fanaan ci asamaan set ngay dellu sa kër, su meegoo sa yéere, saw ñaq fendeegut, sangoogoo, sunu borom dogal lii, kon mën nañ ne xàndoor la bu damm ci waar, kon wàcc na. Yàlla na sunu borom dolli ko yërmande. Di ko siyaar ñépp nag ci turu mboolem kuréelu xasida yépp, Europe gépp ba ca Sénégal, ndax Sénégal fu ne ñu ngi fay woote ak di dugal message yi di ko yëgle, kon ñépp a ko bokk. Kon nag mu mel ni ñun ñépp ci war a jële bind bu tooy xepp. Mu mel ni nit ki lépp loo xam ne ma nga ca, bu dem jotee day dem, ndax ne ci lu baax ba luy fekk la ca dal nam xel, waaye maar day taali keneen ku nekkoon ci leneen tamit bu dem jotee day dem. Kon nag ñu xam ni rawatina ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a jàpp ci liggéeyu lislaam te jaar ko ci sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Seexal Xadim. Turu xasida yi nag ci la ñuy wax, waaye ñu xam le ni xale bi fi bàyyi ko mbooleem kuréelu xasida yi ñépp am nañ mbégte ci moom, ndax yaram mate woon na ko, ay tegginam mate na ko, ak njàmbaaram pas-pasam mate na ko. Moo tax xëy na mu demee sax nii mu demee. Kon ñuy xam leen rek ñun dey amuñu luñ ko mën a defal lu dul ñaanal ko. Ñaan nag du doy, kon nag kenn waru koo dakkal. La ca des ñun ñëpp nan waagal suñu bopp, ndax kenn xamul fan la wala nan la. Te nit ki kat sëñ Sambay wax na ni nit ki lépp lu mu faatoo noonu lay dekkee. Kon nag rafet na njort lool ci ni mu fi bàyyi ko. Kon soxna Jaara mi nga xam ni mooy waajuram wu jigéen, ñu ngi koy massaw ci turu kuréel xasida yépp, di ko siyaar ci turu xasida yépp. Sëriñ Sam Badiane ma nga xam ne mooy waajuram wu góor itam ak famille bi yépp nag ñu ngi leen koy siyaar, di ñaan sunu borom doole ko yërmande te fa mu leen féete woon sunu borom féete leen fa. Kon daal wax ji moom jarul guddal, Baye Sall wax na ko tey bisub jëf la, jëf nañu, ñaan nañu, yàlla na sunu borom nangu ñaan yépp te yàggal fi ñépp. La nga des nag yéen ndaw ñi na ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci dégg seen ndigali wayjur kum ci mën a doon, dégg seen ndigali kilifa, moo xam seen sëriñ la, moo xam daayira bi ngeen bokk la, ndax ay kilifaa nga fa. Ndax nit ki lépp loo xam ni waajalu ko ëllëg fii, bu ëllëgee du ko am. Kon nag fii la ñuy waajale lépp. Ñu bari ñu ngi naan àddina amul solo, Waaye am na solo, ndax ginnaaw bu ëllëgee lépp loo am fii nga koy waajale, kon barab bi am na solo. Kon kay ñun ñoo war a xool ba xam ndax liñ fiy def am na solo wala amul solo. Loolu rek lana war a xoolaat suñu bopp. Kon ñu ngi tuubal ñëpp, di dellu siyaar kilifa yi fi nekk yëpp, di siyaar nag mbooleem kuréelu xasida yi jëmm ji fi bàyyi ko, xam ni royteef la. Kon nag ñi tolloog moom ci ndaw wala féete ko mag tuuti wala féete ko, nañ gën a góorgóorlu, xam ni ku dem rek, ku sa bis jot, sa waxtu jot rek nga dem. Gëm Yàlla nag mooy lu sunu borom def rek nga nangu ko te ànd ca dal. Kon Yàlla sunu borom dolli ko yërmande, dolli ko ay xéewal ca barsax gam nekk. Ñi nga xam ni tamit tawat nañu ñëpp, Yàlla sunu borom saafara leen. Ñeneen ñi nga xam ne bàyyikoo nañ fa tamit, Yàlla sunu borom at leen ci yërmandeem. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.